Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata 15 ci rabiu saani, muy weeru rakki gàmmu, di ñeenteelu weer ci atum 1447 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo juróom-ñaari fan ci weeru octobre ci atum 2025. 15 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci talaata ji rafet na. Li ñu ciy tere tere watandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. 15 ci weer wu nekk deesu ca yeggale ab sëy, deesu ca tukki. Ñaanuk bis bi: yow sunu boroom, Yàlla na nga nu defal yërmande lu bàyyikoo fi yow, Yàlla na nga jàppandal ak njub ci sunuy mbir. Rabbana aatina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana aatina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mbir mi gën a diis ci balance ëllëg yowmal qiyaam mooy jikko ju rafet. Xadis bi Ahmad nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: asqalu shay'in fil miizaani alxuluqul xasan. Rawaahu Ahmad. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h42, juróomi waxtu yu tegal 42 simili, tisbaar 13h21, benn waxtu tegal 20 simili ak benn, tàkkusaan 16h21, ñeenti waxtu yu tegal 20 simili ak benn, timis 18h53, juróom benn waxtu yu tegal 53 simili, gee 20h04, juróom ñetti waxtu yu tegal ñeenti simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee soowu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h57, juróom benn waxtu yi tegal 57 simili, di so 18h49, juróom benn waxtu yi tegal 49 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen. Amiin.
يا من شفى.